Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko, di ñaanal bu baax liggéeyaa konam bi Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ki. Cangi gee fi ne ak njaam gi, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na jël leen cangi gi jox waa kër sëñ Bamba te tee njaam gi, bu ngeen ko defee di ngeen dem ba njaam gi gën a leen càng gi. Ñu nuyu baax nag tey siyaar Serigne Amdi Khady Fall, jàmbaari Cheikh Chérif Assane Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Mbokk yi, bu ngeen ñu gisee tey la aljuma dëppoog le 15 novembre 2024, waaye tamit dëppoog ci 17 ci rakkaati gàmmu, ñu ñëw fii nga xam ne mooy université bu Serigne Touba, fii nga xamante ni nag moom lañ jox Serigne Amdi Khady Fall muy Kanzil Kitab. Lan mooy Kanzil Kitab? Mooy kërug alxuraan gi. Sëñ Amdi Khady Fall di ko liggéey ànd ko mboolem njabootug Cheikh Chérif Assane Fall gi. Gis ngeen liggéey bi bi ñu ko tàmbalee ba léegi, mbokki taalibe yi waxtu wu ne ñoo ngi ciy xëy si, waaye tey jii nag ñu woote woon ab kuulaas ngir mbokki taalibe yëpp ñëw liggéey, jàpp ci liggéey boobu. Waaye gis ngeen bi ñu xëyee ca minuit lañ tàmbali ba 6 heures, nga xamante ni mbokki taalibe yi am na ñoo xam ne xëy si nañ, am ñoo xam ne fi lañ fanaan. Noonu la ñuy àndeek yéen dugg ci biir liggéey bi, xool mbokki taalibe yi ni ñuy liggéey ak bu ngeen xoolee liggéey mi xam ne liggéey.
Global Vision Service moo leen di may tolluwaayu liggéeyu daaray Kanzil Kitab.
Maandu yitte sawar sax ci Bamba mi fale tey, yaay doonay sëriñ sunu mbër, yow ko jóg di lim na la ber, yaa ko nuru gëm ko bu wér waay, yal na buur yàggal la fi tey. Gëm nga Bamba topp ko far, roy nga lampu sopp ko far, te ci yoon njaboot gi la wër, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Jub nga yow, jubal nga yow ñi la wër, yar nga yow, yor nga ñi la wër, fal de def nga yow li la war, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Kenn musul ni jàdd nga yoon, réeru loo di laajte ji yoon, jaaxle woo ci mbir mu mu doon, yaa yeyoo mi daay ak i way. Seex Amdi Faal yaa ñu defar, moo tax ñu jug Faal di nafar, li ñu may Faal jar na nafar, sant Yàlla sant la tey. Jiitu yor jikko yi bu safar, boole koog di ñëw di defar, fii ci kaw sara ku fi far, moo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Ñun de kaw saraay sunu kër, Seexi Amdi Faal mooy sunu mbër, Yàlla moo la def sunu cër, sant nan ko sant la tey. Seex Amdi Faal mi ñu cëral, sant nan ci moonu gënal, ñoo ngi dellu ñaan nga guddal aw fanam mu yàgg fi tey. Gëm nga buur nangu dogalam, farlu ak di jëf ndigalam, xam nga yoon ba doo ku gëlëm, ku la topp. Way foofi ruuj ba jóg di ko bay faal, yal na fa xaful ma sa bay. Baayu ndey Xadi sama ndey, baayu Maryamu kaji may, baayu yaa dabaak soxna may, yal na buur yàggal la fi tey. Baayu ndey Xadi sama ndey, baayu Maryamu kaji may, baayu yaa dabaak soxna may.
Yàlla na buur yàggal la fi tey. Jili xuma moom soxna Ndey Xadi Faal sa sët bi la tey moo fi dul si waa di la way, yokka ñaan nga yàgg fi tey. Jili xuma mi di la way, joor la ay bayit fii fi ndey ful kay nga ne la ki may faal kattanal ko muy gën a way. Maa ngi ñaan ko gis wi la way, nanga ñaan mu yàgg fi tey, dëkk jàmm mucc ci ay. Maa ngi xat nu tëj wi la way. Subhaana rabbika rabbi izzatil amma yasifuuna wassalaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Touba. Sëriñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Son bi nag képp mooy sunu mbër, dafa yaatu yu te di gor, tabe maandu yitte sawar, sax ci Bamba mi fale tey. Yaay doonay sëriñ sunu mbër, yow ko jóg di lim na la ber, yaa ko nuru gëm ko bu wér waay. Yal na buur yàggal la fi tey. Gëm nga Bamba topp ko far, roy nga lampu sopp ko far, te ci yoon njaboot gi la wër. Ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Jub nga yow, jubal nga yow ñi la wër, yar nga yow, yor nga ñi la wër. Fal de def nga yow li la war. Ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Kenn musul ni jàdd nga yoon, réeru loo di laajte ji yoon, jaaxle woo ci mbir mu mu doon. Yaa yeyoo mi daay ak i way. Seex Amdi Faal yaa ñu defar, moo tax ñu jug Faal di nafar. Li ñu may Faal jar na nafar. Sant Yàlla sant la tey. Jiitu yor jikko yi bu safar, boole koog di ñëw di defar. Fii ci kaw sara ku fi far, moo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Ñun de kaw saraay sunu kër, Seexi Amdi Faal mooy sunu mbër. Yàlla moo la def sunu cër, sant nan ko sant la tey. Seex Amdi Faal mi ñu cëral, sant nan ci moonu gënal. Ñoo ngi dellu ñaan nga guddal aw fanam mu yàgg fi tey. Gëm nga buur nangu dogalam, farlu ak di jëf ndigalam. Xam nga yoon ba doo ku gëlëm, ku la topp faw mu wëy. Sant naa la santati tey, bég ci yow ba jóg di la way. Dongay yëpp a santati tey, jóg di ñaan nga yàgg fi tey. Yal na Yàlla sàmm la tey ji, may la jàmm fan wi di way. Foofi ruuj ba jóg di ko bay faal, yal na fa xaful ma sa bay. Baayu ndey Xadi sama ndey, baayu Maryamu kaji may, baayu yaa dabaak soxna may, yal na buur yàggal la fi tey. Baayu ndey Xadi sama ndey, baayu Maryamu kaji may, baayu yaa dabaak soxna may, yal na buur yàggal la fi tey. Jili xuma moom soxna ndey Xadi Faal sa sët bi la tey, moo fi dul si waa di la way, yokka ñaan nga yàgg fi tey. Jili xuma mi di la way, joor la ay bayit fii fi ndey ful kay nga ne la ki may faal.
Kattanal ko muy gën a way. Maa ngi ñaan ku gis wi la way, nanga ñaan mu yàgg fi tey, dëkk jàmm, mucc ci ay. Maa ngi xat nu tëj wi la way. Subhaana rabbika rabbi izzatil amma yasifuuna wassalaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbi. Li la war ñoo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Kenn musul ni jàdd nga yoon, réeru loo di laajte ji yoon, jaaxle woo ci mbir mu mu doon, yaa yeyoo mi daay ak i way. Seex Amdi Faal yaa ñu defar, moo tax ñu jug Faal di nafar. Li ñu may Faal jar na nafar. Sant Yàlla sant la tey, jiitu yor jikko yi bu safar, boole koog di ñëw di defar. Fii ci kaw sara ku fi far, moo ngi ñaan nga yàgg fi tey. Ñun de kaw saraay sunu kër, Seexi Amdi Faal mooy sunu mbër. Yàlla moo la def sunu cër, sant nan ko sant la tey. Seex Amdi Faal mi ñu cëral, sant nan ci moonu gënal. Ñoo ngi dellu ñaan nga guddal aw fanam mu yàgg fi tey. Gëm nga buur nangu dogalam, farlu ak di jëf ndigalam. Xam nga yoon ba doo ku gëlëm, ku la topp faw mu wëy. Sant naa la santati tey, bég ci yow ba jóg di la way. Dongay yëpp a santati tey, jóg di ñaan nga yàgg fi tey. Yal na Yàlla sàmm la tey ji, may la jàmm fan wi di way. Foofi ruuj ba jóg di ko bay Faal, yal na fa xaful ma sa bay. Baayu ndey Xadi sama ndey, baayu Maryamu kaji may, baayu yaa dabaak soxna may, yal na buur yàggal la fi tey. Baayu ndey Xadi sama ndey, baayu Maryamu kaji may, baayu yaa dabaak soxna may, yal na buur yàggal la fi tey. Jili xuma moom soxna ndey Xadi Faal sa sët bi la tey, moo fi dul si waa di la way, yokka ñaan nga yàgg fi tey. Jili xuma mi di la way, joor la ay bayit fii fi ndey, ful kay nga ne la ki may Faal, kattanal ko muy gën a way. Maa ngi ñaan ku gis wi la way, nanga ñaan mu yàgg fi tey, dëkk jàmm mucc ci ay. Maa ngi xat nu tëj wi la way. Subhaana rabbika rabbi izzatil amma yasifuuna.
Kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci Kanzil Kitab ci coulage bu am solo bi. Gis ngeen ba mbokki taalibe yi ñu ngi ci liggéey bi. Baye Naar Mbeng lañ taxawal, bokk ci magi taalibe yi. Baye Naar, nan nga ñuy jàngatale liggéeyu Cheikh Chérif Assane Fall bii? Mel na ne liggéey bu rëy la, waaye liggéey bu yaatu la. Seen sëriñ bu baax ba nag daan wax naan kuy defal ku yaa da nga koy defal lu yaa, kuy defal ki gën da nga koy defal la gën. Loolu nag mel na ne feeñ na ci liggéey bi.
Jërëjëf, noo ngi sant ak ñaan sëriñ Amdi Khady Fall yàgg fi ak yaari kilifaam yi. Liggéey bii nag sëriñ bi da koo doon ci waajuram ak maamam, ndax maam Cheikh Ibrahima mësta def maanaam lu tuuti, Cheikh Chérif Assane itam mësta def lu tuuti. Kon sëriñ Amdi Khady bu toogee wóotu fee mu nekk, wóotu fa Cheikh Chérif Assane, du sumb liggéey bu tuuti. Dana koy sant di ko ñaanal, waaye nag ñoo ngi sant nag ay rakkam, jiital ci sëñ Cheikh Khady ak mbooleem ñi di ay rakkam yëpp ak sëñ maam Cheikh Khady Faye, ndax taxawaay bi rafet na, ndax bari na loo xam ne su ko nit ki manee Maanaam ay rakam ñoo ko jàppale. Waaye nag ñoo ngi sant nag ak njabootam itam, ndax mbooleem fu doom nekk déggal nga ko ci pas-pas bi benn la, di xàccandoo di dóorandoo. Di sant nag it taalibe yi itam, ndax mag ñi ak gone yi ñoo àndandoo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Lii la soxna si wax nag, ñëpp ñoo bokk yéene ci Sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi, ku Yàlla wàcce jamono bëgg nga koo liggéeyal ngir jëfam. Kon noo ngi sant tey ñaan sama borom Yàlla yàggal leen fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuhu. Ba nga laajaat leneen.
Waaw, am na lu xewoon démb jamonoy Cheikh Chérif ba ci tey jii tey. Mu mel ne Pastef boobu ba léegi murid yi, waa Kawsara, Pastef boobu ba léegi moom lañ taxawee.
Jërëjëf, ndax maa ngi koy wax léegi jenn doomam Sëñ Asan, ku mu mës a nekk dalay xiirtal ci pas-pas. Da daa toog ca jamono yooya, da daa gàttandoo. Boo amee liggéey yoo xam ne yu mel nii, Sëñ Asan da daa jël wata yëpp ca ay mag dem ci pénc, bu fekkee ay jàng wala lu mu mën a doon, mu ngóor ñëpp andi leen ca liggéey ba. Pas-pas booba nag ca la leen di jàngal ñu nekk ca ba tey jii. Ndax Sëñ Amdi la ma la wéq donoo la ci mbaam, lii muy def foraatu ko, da koo donn doon ko. Kon nan ko ñaanal sama borom Yàlla yàggal ko fi ci ànd ak wér. Sëñ Muntaxa mii ko jox liggéey bi xam na Cheikh Ibra, ndax moom làmbutuwul Cheikh Ibra, mooy Sëñ Touba. Cee nag danoo yàgg a ànd. Cee booba Sëñ Muntaxa doonagul Sëriñ Touba, mu ànd ak Sëñ Amdi Khady Fall. Ba tey jii nag bi mu doonee Sëñ Touba nag da koy firndeel firnde joo xam ne yu wér ceng. Kon noo ngi ñaan Sëñ Muntaxa sama borom Yàlla yàggal ko fi ci ànd ak wér. Jërë ngeen jëf.
Góor Yàlla yi nag ñi ngi ci coulage bi, waaye gis ngeen soxna yi it, kenn ku ci nekk yaa ngi jëm sa kemtalaay kàttan di maye ndox, di maye café. Waaye gis ngeen boole bi ñu jàkkaarlool, mu mel ne góor Yàlla yi dañuy yittewoo ndox léeg-léeg. Ñu taxaw ak soxna si nga xam ne boobu ba léegi mi ngi ci. Soxna si, lan mooy seen taxawaay ci coulage bi? Mel na ne góor Yàlla yi parfois léeg-léeg dañuy yittewoo ndox, am fu ñuy toll foo xam ne dañuy yittewoo ndox, su rawatina ndox mu sedd. Ñu gis boobu ba léegi ñuy taxawee loolu.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, maa ngi siyaar kulluxum di wax ni ndox mi ñuy def nii ci liggéey Cheikh Moustapha Fall Khady bii nii, dañoo bëgg góor Yàlla bu nekk ñu fekk, buñ ko mënta fekk fu mu nekk sax, bu ñëwee ñu jox ko mu naan, ndax mën a am kàttan, mën a liggéeyal sëñ bi liggéey bu am solo. Loolu tax ñuy sonn ñun Yaay Fall xidma yi, di sonn ci ndox mu sedd mi pour seral seen xol yi rek. Moo tax ñu jublu ci def maawu Kawsara bii nii, mu Yaay Fall xidma bii nii.
Ndox mi nan ngeen koy li kii fexe ba saa yu waxtu yu jotee rek murid yi daa mel ne dañ koy dàkk ci heure boobu, maam nan ngeen di liggéey loolu?
Dañuy bàyyi ba nga xam ne saa su murit nga xam ne liggéey nañ ba seen yaram tàng jër, ndax boobu la ñuy soxlawaa ndox mi. Ndax nit doo ko jox ndox boo xam ne boo ko seralee ba mu sedd, da nga koy fekk moment boo xam ne moom soxlawu ko. Nit boo koy jox ndox, da nga koy jox moment boo xam ne tàng na, ñaq na, soxla na ko. Après nga ñëw indil ko, nga mën koo jox ndox nag mu mën a seral xolam, mën a reprendre liggéey bi, ndax liggéey bi dafa ànd ak mar, ànd ak coono, ànd ak lépp. Waaye ñun daal, ñun Yaay Fall xidma yi, ñu ngi def suñu kéem kattan ba nga xam ne luñ mën a def rek na Baay Faal di naan rek. Ñun ci loolu lañ nekk.
Kañ ngeen ko dala def ak ndax dafa am ñu ngeen ci àndal ci liggéey bi?
Liggéey biñ ko dalee def, màggal Touba lañ ko tàmbali. Bañ ko tàmbalee màggal léegi mu mat 3 ans, mais bañ ko tàmbalee ba léegi réccuwuñu ko. Ñun Yaay Faale nag, ñun ñooy boole génn suñuy addiya ba pare door a màjjaalaat ay addiya pour mu ñëw fi ñu mën cee liggéeyal sëñ bi. Ndax looy def bay ko sa weewu tànk moom nga war a njëkke. Moo tax ñuy def noonu, suñu addiya la ñuy njëkk a génne, door a laaj Baay Faal yi ak Yaay Faal yi ñu génne seeni xéewal, ñu mën a dajale jënd glace, jënd ndox, mën na ñëw teew ci ndigali sëñ bi. Ndigal yu mel nii ay ba bay armeel, ay kii coulage ak safar gi yëpp ci ñun daal ñoo ngi noonu ci Yaay Fall xidma bi daal, si ndigal daal lay toog di ko déglu rek, ci ndigal lay dox.
Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.